Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie, mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom, fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee, mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Sa të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey samedi 11 décembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéene kaay ma ci ànd ak Lamine Seck, borom Looro, Thiès, Sagata, Mbam.
Mbamba.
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 Jurul yow, jurul xam loolu moo tax dem jurul.
Jurub.
Waaw.
Jurub nga xool jurul.
Ñaar yëpp kay, doo dem jurub, doo dem jurul.
Ah man de fu lépp fépp làmb am rek bëgg naa faa dem moom, incha allahu rabbi, waaw. Waaw.
Naka suba si?
Alhamdulilah, sant yàlla rek, alhamdulilah.
Naka waa Gàmbi, waa Thiès, Petit Mbao, Zac Mbao, Cambérène, fu ne ngay dem?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar Omar Diop, di nuyu waa Vice FM ci Gambie, Mbirkilaan FM ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu seen auditeur, di nuyu doomu ndeyam Abdou Dramé, di leen wax nag namm naa leen, maa leen raw. Omar Diop, jërëjëf. Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek.
Ban heure nga yeewu tey?
Tey yaa ma yeere, waaye fàtte naa heure bi ma yee.
Ah kon.
Yaa tax samay nelaw dara doyu ci.
Waaw, kon baax na, parce que da ngaa teel a tëdd démb.
Démb kay teelu maa tëdd.
2 heures.
Ay yow, teelu maa tëdd daal, fa laa yem.
Non, yow démb avant 2 heures tëdd nga, ay 2 heures mooy nga tëdd.
Heure yooyu rek.
Waaw.
Waaw, lu ma la bëggoon laaj sax, timis bu paasee nu ñu koy waxee ci olof? Timis bu paasee.
Timis paase na kay, timis paase na, timis.
Am na, am mag ñi am na nu ñu koy waxee.
Heure timis.
Waaw.
Marax.
Marax.
Marax, waaw.
Comme ku rax daal, ku rax.
Marax daal daan nañ ko wax, waaw, loolu heure jàng la, jàng marax. Fajar njël.
Mooy bu ginnaaw bi di sab.
Mën naa bañ a sabit, man daal fajar daan nañ ko wax jàng.
Ginnaaw gu dul sab.
Daan nañ jàng, ñun daal daan nañ jàng marax, daan nañ jàng njël. Waaw, loolu nag xam naa ne ñu koy xam dañu bari ñoom.
Ak dibeer, ay dibeer.
Waaw.
Dibeer moo ci ban?
Dibeer mooy dimanche.
Beneen bi sax nuñ samedi nuñ koy waxee?
Gaaw.
Gaaw.
Waaw.
Kon ci gaaw te ma xool dibeer, gaawu tey bi làmb am na, dibeeru suba bi làmb am na.
Incha allahu rabbi, yooyu yëpp am na, waaye xam naa ne buñ kii ci journal bi rek danañ gis loolu yëpp, incha allahu rabbi. Mais bëgg naa lu bari bari, Omar Diop.
Delloo naa la bégee bu wër. Ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb. Mu daal di ñëw ak ñun ci xew-xew bi amoon le 5 décembre passé ci arène nationale. Mu nekkoon loo xamee ni kenn rafetlu wu ko. Ab violence totale la ñu ràññee woon ci arène nationale. Waaye mën nañu ne ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk làmb, muy waa CNG, gise nañu ak mbëri, gise nañu seen biir, am na ay décision yoo xamee ni wàcc na ci table bi.
Waaw, incident bi nga xamante ne moom moo amoon dimanche passé ci diggante Siteu ak Papa Sow, nga gis mbooloo ma nga xamante ni dajaloo woon nañ keroog ci stade bi. Mu mel ni stade bi bu nekkee 22 000 places, keroog 22 000 places yëpp gars yi ñëw nañ ko occupé ko. Waaye ak lu mën a xew, lamb ja eggul. Lamb ja nag la ko tere egg, ku ne xam na ko, muy problème bu am ci diggante Papa Sow ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy géwéli Siteu, ba tax CNG def ay enquête am, woo ñaari camp yëpp, ku ci nekk mu waxtaan ak yow. Waaye dafa mel ni moom génn na ay daanam ba teg ko ci kaw table bi.
Daani benn bi bokk na ci, wala avant daani sax am na leneen lu njëkk a génn. Am na benn programmation boo xamante ne programme nañu ko pour le 29 janvier.
Mooy Siteu ak Papa Sow, CNG moom dafa proposé pour ñu bëriwaat ko pour le 29 janvier, maanaam dans 2 mois wala moins de 2 mois, Siteu ak Papa Sow lañ ko war a bëriwaat. Loolu CNG moom moo ko proposé gannaaw ba nga xamante ni dara desul ci lu dul bëre, ñoom ñaar ñu daal di bëre. Waaye ak lu mën a xew daal, waxtaan la laaj ci diggante ñaari camp yi, ci diggante CNG ak promoteur bi, ndax yaakaar naa ni ne warul nekk loo xamante ni tamit gratuit lay nekk, maanaam ñëwaat rek takk sa ngemb pour bëre. Yaakaar naa lu ñu war a mën a waxtaane la. Incha allahu rabbi dinañ dalal Bira Sène léegi, incha allah, ci émission bi nga xamante ne moom moo di à la une. Question yooyu yëpp dinañ ko posé. Bu ko defee nag ñu daal di xool fan la wànne di mujj ak ay gëtam.
Leneen la nga xamee ni tamit gis nañu ko, Lamine, ginnaaw bi mu indee mobilisation bu am solo ci wàllu làmb, Ñëw tuus indi cosaan ak aada moom Siteu. Tarkindaa bi dagg nañu ko nag 500 000 francs CFA, yaakaar naa ni loolu bari na de.
500 000 francs lañ ko dagg, maanaam sanctionné nañ ko moom Siteu. Li waral ñu sanctionné ko, peut-être xëy na dañ kee ci njabootam la bokk, waaye détails yu ci bëree bëri daal mënuñu ko am lu dul toog ak président CNG pour waxtaan, parce que man mënuma comprendre tey ñu sanctionné Siteu, sanctionné Papa Sow, ba pare arbitre ni sans verdict.
Sans verdict.
Xam nga sans moom ñoom décidé nañ ba pare, arbitre yi mënuñu décider, maanaam topp ay règlement, décider ni combat sans verdict, ba pare ñu ni dañuy reprogrammer combat bi. Loolu yëpp yaakaar naa ne ay points la yoo xamante ne yu sensible la yoo xamante ne tey ñoom ñoo mieux placé pour andi détails yi lan moo waral loolu. Waaye ak lu mën a xaw, arbitre moom dafa yëkkati ay loxoom def ni sans verdict la. Te combat sans verdict yàgg naa am, bari na ci combat yoo xamante ni nii la demee woon, bërewaatuñ ko. Man gisaguma ci sax boo xamante ni bërewaat nañ ko.
Benn.
Mu Lac Rose bi te ñooñu Dañ leen a joxaat xaalis pour ñu bërewaat.
Lac Rose ak Garga.
Loolu moo ci nekk. En plus boobu maanaam bi muy am dara xewagul.
Trois combats moo jàll, général bu Fass moo nekkoon ci géew bi doon.
Voilà, noonu la demee. Kon daal noonu la demee ak lu mën a xew daal. En tout cas CNG moom dagg na Siteu li nga xamante ne moom moo di 500 000, waaye li ma jaaxal mooy reliquat yi ba léegi joxaguñ leen ko. Kon nag ku la dagg xaalis, yaakaar naa 500 000, am naa yaakaar di nga jot ci li nga xamante ne moom mooy sa reliquat.
Leneen la nga xamee ni tamit gis nañu ko, Lamine, muy batteuru Siteu bi, suspendre nañu ko 15 ans, du wàcc ci géewu làmb, dootul tëggal mbër ci làmb.
Waaw, loolu nag il faut ñu andi ci ay leeral, parce que ñu bari dañu jàpp ni Jili Mbàkke la, alors que ndax du Jili Mbàkke. 15 ans yooyu noonu bari na ñoo xamante ne tey jàpp nañ ni Jili Sekk la, waaye nag du Jili Sekk. Ki yëkkati woon sabar bi dóor ko Papa Sow la ñu wax ni 15 ans dootul dugg ci li nga xamante ne moom moo di làmb ji. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo di Jili Sekk, daan yi nga xamante ne yëkkati nañ ko teg ci moom, waaye yaakaar naa ne 3 mois la ci daan yi ba léegi. Omar Diop, li ma d'accordul mooy ñu ni Siteu 3 combats du tuus. Loolu du tuus.
Trois combats Loolu moom jaaduwul.
Léegi loolu kan mooy perdant bi? Siteu bu ñëwee toujours, kan mooy perdant bi?
Amateur yi nga xamante ne ñoom ñoo dagg seen ticket.
Merci beaucoup. Amateurs yi ñoom ñoo nekk perdant foofu, comme ni ñu nekkee perdant ci combat bi nga xamante ne mu amul. Xam nga combat bi amul keroog, amateurs yi ñooy perdant yi.
Te sax yëg nga ni bu Siteu ñëwee ci stade bi, bu baaxoo ñu bëri dañuy ñibbi, parce que moo leen fa andi.
Kon yaakaar naa ni décision boobu, yaakaar naa ne lu ñu war a xoolaat la. Ñëw trois lambu Siteu tuusul, loolu yaakaar naa ni moom nekkul perdant bi, parce que tuus mi sa énergie rek nga ciy dépensé. En plus da nga indi say géwal, transport bi nga leen di defal, yooyu yëpp day ñëwaat ci yow. Yaakaar naa ne loolu lu jar a xoolaat la. Siteu nee nañ maanaam 3 mois, 3 combats du tuus. Jili Seck 3 mois lañ ko aj. Ku mel ni Franc ak Gora Sock, ñoom ñëpp tamit ku ci nekk ñu aj la 6 mois, un mois ferme, 5 mois yi nekk sursis, parce que dañu accompagner Papa Sow te bokkuñu écurie, bokkuñu écurie, mais ñoo bokk gox. Am na loo xamante ni sarmu làmb la, làmb affaire gox la. Yaakaar naa ne tant que ñoo ngi koy def te amul violence, te amul xeex, amul xuloo, war nañ mën a bàyyi tey benn Balla Gaye, Lac de Guiers di bëree, mu ñëw accompagner ko, ànd ak moom fecc, wax ko bëre lii, bëre lii, bàyyi lii, moytul lii. Yaakaar naa ne loolu wàññiwul dara. Mais nag su demoon ba indi ay problème, man d'accord naa ni tey ku andi problème mu nekk problème boo xamante ne ñëpp teg nañ ci sa bët, ñu kii la, ñu aj la. Waaw, mais boo ko mbër écurie rek, par Balla Gaye par exemple amul droit accompagner Sa Thiès parce que bokkuñu écurie.
Coow loolu mi ngi judd ci diggante Sa Thiès ak Zarko bi Balla Gaye ak Modou Lo nekkee ci géew bi. Ku ci nekk di xëccu sa wet.
Waaw, ak lu ko jiitu sax, combat Lac de Guiers numéro 2 ak Modou Lo. Xam nga yooyu yëpp yu jar a xoolaat la. Mais daal ak lu mën a xew dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy président Bira Sène. Woo nañu sànq, mu ngi ci yoon bi, incha allahu rabbi. Loolu yëpp di ngeen am maanaam li nga xamante ne moom mooy tontoom. Waaye Père Max Mbargane ak Omar Diop, dafa mel ni yéen a yàbbi ci loolu.
Yéen a yàbbi ci loolu, ndaxte jàpp na ni Lamine, li ñu fi wax lépp ñi moom lu ñu bind ci journal bi ak décision yi wàcc dafa teguwul ci yoon. Moo tax nag ñoom nee nañ du ñu bàyyi mu sedd.
Du ñu bàyyi mu sedd. Nee na contrat bi nga xamante ni moom moo leen lii ak Pape Abdou Fall, Père Max Mbargane moom nee na contrat boobu jeex na tàkk. Waaye nag leneen la nga xamante ni boole na ko, nee na demuñu, bañuñu ci tamit ba dem ak ñoom ci justice, maanaam wàllum yoon, yéeg ak wàcc, bañuñu ci ba àgg fa ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa CNG pour ñu jox leen seen reliquat.
Yaakaar naa ni Lamine, bu ñu demee ba ñi nga xamante ne ay acteurs de la lutte lañu bañ a d'accord ci yenn ci ay règlement ak yenn ci sanction yu CNG bi di joxe, te CNG bi ñu ni làmb la fi nekkal. Yaakaar naa ni taxawaay bi war na gën a mën a rafet, war na gën a mën a nice, parce que Siteu bëgg-bëggam moo nekkoon mu bëre. Papa Sow malgré gaañu na, malgré ñenn ñi teg nañu ko toor, ñenn ñi ànd nañu ak moom, mais amoon na envie bëre. Ba muy dox ci géew bi di miir sax, da ngay xam ne kii bu arbitre bi sifflé mu bëre.
Dëgg la, loolu la demee. Omar Diop, loolu koy wane na ko ay yoon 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 yoon, fépp na xëcc ñu téye ba sonn mu ni day bëre.
Amoon naa envie bëre, bëggoon naa bëre, naka noonu tamit Siteu, parce que combat mënoo ko préparer 2 ans 3 mois ba pare ñu naan bëggoo woon bëre. Siteu bëggoon na bëre, Papa Sow bëggoon na bëre, mais saytaane nag moo bare doole. Dëgg la nag, daan moom bu dul am problème mu làmb du réglé wu. Maanaam ñi ñu war a daan chaque jour nañ leen daan, mais daane tamit nañ ko xool buñ daanee kan mooy ciy perte, parce que trois combats Siteu du bàkku amateur yi ciy perte. Tey jii par exemple ñaari mbër yi li ñu leen daan du dara sax.
Du dara.
Si Siteu daanuñu ko dara, maanaam ajuñu ko, xaalisam lañ dagg. Papa Sow ñu aj ko 6 mois.
Te ñoom ñaar ñëpp bu ñu waajaat combat, peut-être mën nañ koy waaj ay 6 mois.
Non, 5 mois yi sax kii la lañ wax. 5 mois yi sursis la, waaw.
Kon kay mën nañoo bëri.
Voilà, mën nañ bëre, mais da cee bari ay Bari na loo xamante ni jaaduwu ci Omar Diop.
def ma ci metti.
Man bari na ci loo xamante ni ñoom def nañ ko te jaaduwul. Ay nit kese lañ nag, mën nañ ko xoolaat, parce que li Malick Thiandoum di wax rek, nee na règlement defarul nit, moo defal règlement. Kon war nañ ko mën a xoolaat lu bëree bari bari.
War nañ ko mën a xoolaat ba pare Lamine, xoolaat cumikaayu arène nationale. Fu ñu teg cumikaay yi, mën nañ ko fa bàyyi ak mbëri ndaw yi. Ñaari mbër yi bëre grand combat, ñu indi leen ci kanam, ci côté loge bi, ci ñaari vestiaires yi foofu. Cumikaay xaj na fa, plateau télé yi xaj na fa. Duñ ma sonal, duñu sonal kenn, parce que nag arène nationale bi ak loo ci mën a dégg, wallaahi am na ay combat yoo xam te ne xaju fa.
Am na. Et puis beneen affaire boo nga xamante ne man promoteur yi laa koy wax tey, par exemple làmb boo deful direct bi, waroo am plateau foofu. Il faut tamit loolu ñu bàyyi ci xel. Direct bi tey seen affiche bu ñu koy def, nañu bàyyi seen affiche, ñu teg seen plateau, ñeneen ñeneen yor seen caméra, nekk fi caméraman yi di nekk.
Da ngay gis làmb ay ñetti plateau ci benn stade.
Te defoo direct.
Ci benn alignement.
Te defoo direct.
Waaw, enregistrement.
Da ngay enregistré, jëlal sa caméra nga enregistré, après nga dem teg. Loolu promoteur yi nañ ci bàyyi xel. CNG nañ ci jël ay décision, parce que am na yoo xamante ne tey dañ koy nangul promoteur yi te jaadugul. Bira Sène na bàyyi, parce que trois plateaux ci stade bu xat boobu noonu, tey bu fekkee 2STV ñooy def direct bi, ah, seen affiche bu ñu am plateau, ITV bu ñu am plateau, TFM bu ñu am plateau. Su nekkee seen affiche ñooy def direct bi, 2S bu ñu am plateau, ITV bu ñu am plateau. Loolu mooy waxu dëgg.
Dina permettre nit ñi ñu gën a am bët ci làmb ji, di gis bu baax. Waaye bu demee noonu, gis-gis bi day xaw a wàññeeku, parce que boo xoolee sax keroog li xewoon arène nationale, ñu bëri ci télé bi lañ ko mujjee gisaatee. Parce que stade bi day xat ba benn instant boo xamante ne yow dootoo ci gis dara. Waaye ba tey Lamine, ci wàllu làmb, suñu làmb ñëwaat ak ñun ci xew-xew bi nga xamante ne ni xewoon na démb ci stade Iba Mar Diop. Ginnaaw bi rappeur yi doon fubal ak mbalaxmaani, Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier jàkkaarloo woon nañu fa ngir waajal nag li nga xamante ne ni moom mooy seen làmb mu war a am le 1er janvier arène nationale. Gaston Mbengue tëgg ko, boobu itamit war a jàll en direct, en exclusivité ci seen affiche.com.
Mbalax maa ne rappeur yi ku gañe?
Rappeur yi leen dóoraat, mbalax maa ni man nañ maa jaaxal la.
Ay français lañ.
Daaw 8 lañ leen dóor, daaw géej 5.
Ay ñu ngi góor.
Bi ñu dóor leen 1-0.
Ah, kon baax na, 1-0 baax.
Baax na Lamine, ñi ñu war a gañe.
Birane Ndour ak Wally Seck defuñu fa dara.
Pawlish Mbaye fa nekk di daanu, Omaro du contrôler.
Non, Pawlish kenn, Pawlish kenn da koo tane ci terrain
Mais Pawlish dafay sonn, du entraîné, xam naa ko.
Lu mu nar a entraîné wax ko.
Maa la wax loolu.
Waaye ak lu mën a xew daal, loolu lu rafet la, ndax mu njëkk mbalax maa nekk rappeur yi ay temps Iran Irak la woon.
Pourtant nag lii tamit def na 20 ans.
Waa terewul Iran Irak la woon de, mbalax maa nekk rappeur
Xanaa xamoon nag Iran Irak bi fan la bëree? Ci biir mbalax maa ne.
Ak lu mën a xew daal, démb lañ def seen football boobu noonu. Matar Ba teew woon na ko, ki nga xamante ne moom mooy Gaston Mbengue mi tëgg Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier tamit teew woon na ko, moom ak ay mbërëm. Waaye dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp dafa mel ni digg nañ amateur yi lu nar a metti lool le 1er janvier. Waaye ak lu mën a xew, Balla Gaye moom nee na ko ñëwal nga yombal combat bi, sinon dina metti lool ci yow.
Man kay Balla Gaye démb confiance bi mu dégagé gëj ñu koo dégagé.
Ah, ak lu mën a xew, Bombardier nee na ko li ngay wax nii ay détails la, xamante nañ bu baax a baax.
Te dañoo ñemente.
Ñemante nañ, gis nga dem nañ ba presque tegante dënn.
Waaw.
Kenn dóorul, kenn xëppul gàllaaj.
Ils sont matures.
Ñëpp war a Léegi ñëpp nañ mature.
mag lañu. Waaw, parce que nag dafa am ñoo xamante ne tamit ba léegi dañoo jàpp ne xamuñu leen, te réew mi ràññee nañu leen, bàyyi nañ leen xel. Am na làmb aajowul violence. Da nga daan dégg ñu ne ñaari mbër dañuy bëri ci benn kër, kii faral kii, kii faral kee, ñooy ànd dem stade, ki daan daan, ki daanu ñoo ñibbisi, ñu àndaat ci jàmm. Mais loolu léegi amatul. Làmb day am Saltelkat yi nekk ci dëkk bi di saltel, te bu ñu wax benn mbër moom mooy def loolu, Lamine. Mbër buy bëre ci làmb ji, wallaahi am nga supporter buy saltel.
Dëgg la de.
Am nga amateur.
Loolu am.
Am nga supporter, am nga fan sa club.
Loolu moom Loolu moom
ñoom ñëpp a bokk loolu. Kon nañu bàyyi yenn détails yi jël ko teg ci ndoddu yenn mbër yi. Ay xale lañu yuy daan seen doole. Nit ki nag munoo forcer pour kii bëgg la, munoo forcer pour kii bëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Ki lay bëgg, Yàlla moom moo koy dogal mu bëggal la boppam, te Yàlla rek tax.
Exactly.
Nañu bàyyi yooyu doxul.
Nañu bàyyi loolu. Waaye Omar Diop, dafa mel ni weekend bi moom neex na, saf na sàpp ak làmb, ndax suba ñaq jariñu ak kéwal danañ laale fële ci arène nationale. Suñu père Xaadim Samb moom mooy tëgg boobu le combat, waaye am na yeneen combat spéciaux yu am solo yu ci am, Omar Diop.
Waaw, yaakaar naa ne nag làmb jooju làmb la boo xamante ni làmb presse bi la, parce que nag père Xaadim Samb bu tëggee, tëgg na lu mu miin, tëgg na lu mu xam, waaye tëgg na ñaari xale yoo xamante ne ni, Lamine, ku xef mun ngaa bañ a gis jël bi. Ndaxte dañoo jàpp ni sax ñaq mag la, waaye du mag. Mu war a jaaxaarloo ak xale kéwél. Bawol bawol dinañu jug, waaye beneen làmb itamit dina am. Auguste dina jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Mbul, mu nekk duel boo xamante ne ni ay poids lourd lañ.
Duel boo xamante ne ay géant lañ, mu mel ne drapeau Habib Kane la. Ki ko tëgg nag mooy xaar mooy Sidi Diakhaté, borom Thiès, benn dëkk ñaari gaar ak benn jongama. Mu mel ni Auguste, le retour de Auguste. Gannaaw bu mu bëree Gris 2 ba léegi bëriwul, moom tamit suba la war a ñëw signé retour am fële ca Thiès. Ñu leen di ñaanal bonne chance, que le meilleur gagne.
Bonne chance, que le meilleur gagne. Deuxième journée, Mounia Production, Serigne Modou Niang itamit waajaat lu bëri doole. Balla Lour dina fa jàkkaarloo ak Concorde.
Kooku Serigne Modou Niang la, tey ci samedi stadium Iba Mar Diop. Mu mel ni amateur yëpp yaakaar naa ne danañ dem teewe boobu la bés. Waaye suba tamit ci dimanche bi, Fay Production war naa ñëw ci diggante combat bi war a dox ci diggante Sibel Fass Ndakaaru ak Bébé Saloum numéro 2, école de lutte sàkku xam-xam bu Père Birahim Ndiaye.
Yaakaar naa ni nekk na weekend goo xamee ni moom ku xiifoon wala nga maroon làmb di nga ko mandi mbaa nga suur ko, ndax dinañu wane ay combat yu neex. Record tamit, Lamine, dafa des rek comme ni nga xamante ne nii noonu la ko suñu làmb defaree. Verdict bi nga xamante ne nii génn na ci table CNG ak face to face bi nga xamante ne amoon na ci stade Iba Mar Diop, ndax yaakaar naa ni ñoo bokk li nga xamante moom ay article yi ñu bind.
Waaw, ñoo bokk article yi ñu bind. Verdict bi nga xamante ni tombé na rek, Siteu Papa Sow 6 mois ya ba léegi ci la ñëwaat rek. Papa Sow suspendu 6 mois avec sursis, Siteu perd 500 000 francs. Gora Sock ak Franc ñoom ñëpp ña nga ca daan ya.
Waaw Lamine.
Mais Reug Reug laa gisagul.
Waaw, ak caat bu booy bambara.
Non, Reug Reug bokk na ci, gis naa kii bi, gis naa document bi. Reug Reug bokk na ci ñi nga xamante ne yaakaar naa ne jël nañu ay daan ba ci caat moo sant Sarr, caat.
Caat, waaw, yaakaar naa ni Sarr.
Bokk Bakary Sarr, waaw, moom tamit ci daan yi la bokk, waaw.
Lamine, xam nga ne bi caat wàccee di bàqu, loolu rek dafa rafet.
Même kii bokk na ci daan yi, qualifié numéro 2.
Qualifié numéro 2 bokkul Lamsar.
Non, écurie Thiaroye la nekk.
Ndax Lamine nag yooyu moom nañu ko bàyyi, parce que nag nit ku nekk sa mbokk nga am, sa am di jàmm nga am, sa xarit nga am.
Non, foog ñu bàyyi ci xel.
Ndax ca caat bi muy wàcc di bàqu, Lamine, li ko wàccee kenn xamul.
Deret a ko wàccee.
Kenn xamul lu ko wàccee.
Deret a ko tooñ. Caat deret a ko tooñ.
Reug Reug bi muy dugg ci stade bi di daw, te li ko dese pour mu bëri ak guy gi bariwul.
Li ko, waaw, gis nga.
Fara góor a soog day war na bëri ak Fils de Balla, moom it mu ñëw.
Gis nga.
CNG bi nañu xoolaat yenn décision yi.
Non, foog ñu xoolaat ko. Waaye ak lu mën a xew, Omar Diop, kontaan naa ci yow, di kontaan ci ñiy bàyyi xel luttetv.com yëpp. Fu waaye mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di nuyu waa Gambie yëpp, ñu ngi leen nuyu, suñu père Ndongo Cissé, suñu yaay Adja Gass borom Angleterre, yaayu Liiru Jaan, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Moo Ndiaye directeur Série Madeleine, di nuyu Mansour Kassé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ziare. Adja Gass Gor Aline Sey numéro 2, bégg naa la lu bare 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 bare, di la ziare. Waaye nag di nuyu Ndoore borom Dakar Murcia, nekk fële ca Murcia, di nekk restaurant bu nga xamante ni képp nga xamante ni da nga bëgg a dund Sénégal fële ci Espagne rek, boo demee foofu noonu di nga fa gis ceebu jën bu am bëggëj foofu ca Murcia. Waaye nag naka noonu tamit yeneen plat yi nga xamante ni moom boo ko bëggee foofu rek, lépp lu xamante ni daal lu international la, lu nit di lekk te mu dagan rek, boo demee foofu di nga ko am. Waaye waa Top 5 fitness tamit du ma leen fàtte, Top 5 musculation parce que Caaroy terrain Ndiayeen, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu Youssou Ndoye international, maa ngi koy béggee bu baax, di ko ziare. Du ma fàtte ki nga xamante ni moom moo di Abdou Darame. Waaye waa Lutte TV bégge naa leen lu bare bare, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi lay bégge bu baax, di nuyu tuuti yaay Sarr, Arona Camara, Cheikh Bass Kër Massar, di nuyu tamit sa xarit sa doomu ndey ki nu mu tuddati Pape Demba bu Ama bu Malika, ak sa xarit sa doomu ndey Abdou bu xarañ loo, maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp, di leen ziare. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan depuis France, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare. Doudou Diagne Diecko, président des amateurs fëgala, di nuyu Ramdan Faqman bu mag a mag a mag bi, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare, di nuyu sa mafia boobu yëpp, ñoom ñi nga xamante ne ñoo la dugal ci fàq bi, maa ngi lay bëgg bu baax, di nuyu Baye Cheikh Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Mor sama fiya boobu, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, ñoom Fallou, di jox ñëpp rendez-vous lundi incha Allah.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së tët Tap Tap Send daal mooy bomb.